Salaam gars yi, ziar naa leen bu wér a wér. Yéen ñi nga xam ne seetaanoo leen premier épisode bi, image baa nekk noonu. Léegi nag mën nañ tàmbale épisode 2 bi après générique bi. Vanessa tourné ci Jama ne ko am naa benn doom bu góor te suma sañoon yow yaay doon soxnaam. Jama muñ ree fomp ñaqam, mu wax ko ne ko amul benn problème yaay booy. Mu waxoon loolu bëggoon mère bi am mbégte, foogoon ni instant yooyu noonu mère bi dafa nekkoon di déliré. Vanessa ba mu déggee loolu ci côtéem, mu kontaanoon lool di ree rek. Wante tamit instant yooyu test gi mu doon def ndaw soosu doyu ko woon. Instant yooyu noonu mu doon wax ci xelam naan day yeggale dof dof lu gim doon def noonu, ndaxte nit dafa lëndëm. Te tamit li mu jotoon a dund ak Jama noonu doyu ko woon. Jama moomu ba mu amee 15 ans, maanaam 15 at la tàmbalee di jaay banaana ba léegi. Moom jaayul woon lii ni mel ndaxte dafa bëggoon commerce boobu. Daf ko defoon ndaxte xamul woon liggéey bu muy def. Ba pare moom rek moo nekkoon ca këram, amul woon ku ko jàppale. Amul woon mag, amul woon raq, teg ci moom rek moo doon dund ci këram. Ba yaayam génnee àdduna ba ñu dëjal ko ba pare, ci la waajuram bu góor génnee kër ga dem yoonam. Ñenn ñi doon wax naan dafa defoon lii ni mel ndaxte xolam attanu ko woon. Ñi ci des doon wax naan dafa daw ay responsabilité am, wante kenn xamul woon lan moo taxoon mu defoon lii ni mel. Même doomam jooju di Jama xamul woon lan moo tax. Li baayam jooju defoon taxoon mu nekkoon di dund ci ay jafe-jafe yu méttee métti. Avant muy dugg ci jaayum beñe ak banaana, dund tolof tolof ak xiif moo doonoon mbokkam. Moom Jama da daan jóg fajar dem marché. Bale fi mu daan lal ba mu set wecc, lal taabalam bu ndaw bi nga xam ni presque kenn gisu ko woon. Rangele beñe yeeg banaana yi, mu fomp leen ba ñu set wecc. Loolu taxoon ay banaanaam foo leen daan fekk dañ daan rafet. Moom marchandise yim daan jaay noonu da daan daw lool, wante daf leen fonkoon lool. Saay su daan lal ba nga xam ni jaay rek moo ci desoon, da daan tàllal loxoom di ñaan naan Yàlla sarax ma tey ma jaay pour ma am lu ma dundee. Su paree ñaan googu tuflil ko ci kanamam toog di xaar. Moom daanul ñaan alal gu baree bari, da daan ñaan as tuut pour am lu mu dundee. Musul rêvé lu kawe kawe, ndaxte pour moom li muy am ci bés bi rek moom mooy continuer. Moom ci suba yooyu noonu la tàmbalee woon di seetlu dof bi. Ñi nekkoon ci marché bi yëpp doon nañ ko gis muy jaabante foofu, muy dox di waxtu. Jama di ko daan xool, ñu ko daan gëdd di ko yuuxu di ko dàkk. Waa marché bi yaboon ko daan ko toroxal fu ñu toll. Mu daan gis ci dof boobu li nga xam ni ñeneen ñi daanuñu ko gis. Loolu noonu nekkoon, moom musul woon a gis meer bi di yalwaan. Te pourtant ku ko gis xam ni dafa xiifoon, mësul woon a këf ñamu jàmbur. Au contraire da daan toog fu sori di xool lekk yi, daan xool table par table, wante daanul woon def dara. Moom bi dof bi ñëwee ci wetu taabalam nit ñi di ko dàq. Ñenn ñi doon wax naan pour ñu dàq ko ndaxte da leen um. Ñi ci des doon ko xool ak xoolu jéppi di ko moytu. Mennum nit rek moo toogoon deful woon dara muy Jama. Mu nekkoon di ko xool ak xoolu yërmande. Mu nekkoon di jàng meer bi comportement am, kanam gu triste gi mu amoon, tilim gi mu tilimoon ak jeex gi mu jeexoon, màgget gi mu màggetoon, wante tamit teg ci xiif gi mu xiifoon. Moom Jama ba mu gisee loolu nekkul woon sax di xalaat. Ci la jëlee benn banaana bi gënoon a ngande ci yi mu yoroon, xolli ko, def ko ci benn këyit, tegale ci tuuti beñe. Mu tàllal ko meer bi jox ko ko ne ko yaay booy jëlal nga lekk ndaxte nduru nga ma ko xiif lool. Waxtu yooyu mu meloon ni marché bi dafa defoon tekk. Vanessa defoon tekk, jaaxle woon lool di xool li ko ndaw si joxoon. Mu nekkoon di tàllal ay loxoom pour jël ko, wante mi ngi doon lox. Mu jël loxoom teg ko ci kayit gi ko ndaw si tàllaloon. Ci la ko waxee ne ko lan moo tax ngay def li ni mel? Jama yëngal bopp bi, xawoon na timide, wante mu tontu ko ne ko yaay booy du dara, dama gis ni danga xiif rekk, loolu rekk la, wante du dara. Meer bi nga xam ni ba mu fi ñëwee ba léegi ay desit rekk la daan lekk. Mu teewoon kayit gi amoon mbégte loolu, rongoñ yi di yéeg ci bët yi. Wante tamit mu jëloon tempsam nekkoon di ko lekk nànk par nànk. Moom nga xam ne ren la lekk na lu neex lu nekk ci àddunaam. Instant yooyu lim doon lekk noonu mu meloon ni moo daakoon ci àdduna bi. Mbégte gi mu amoon noonu fooroon lool.
Instant yooyu noonu xolam feexoon ba jéggi dayoo. Lim doon yëg instant yooyu noonu moom ak Yàlla dong nga ko xamoon. Si noonu ay rongoñam tàmbale woon di génn. Wante mu gaawantu tourné fomp ko bañoon ñu gis ko. Jama si côtéem ba meer bi tàmbale woon di lekk la arrêté woon di ko xool, ndaxte bëggul woon muy lekk di ko rus. Teg si yarewuñ ko woon si loolu. Depuis bés boobu ba léegi, Jama li mu defoon noonu nekkoon habitude si moom. Bés bu sàkk mu daan teg benn mbuus bu am banaana ak ay beñe. Mu ko daan teg si benn côté pour meer bi su ñëwee mu jox ko ko. Bés yi nga xam ne daanul neex, banaana yeeg beñe yi jeex nañ. As tuut gi daan des mu ko daan séddoog meer boobu di Vanessa. Saay su ko daanul gis da ko daan xaar ba guddi ak lu mu xiif xiif. Mu demoon ba nga xam ni meer boobu dafa bokkoon ci viwam. Mu fonkoon ko lool, jàppee woon ko comme yaayam. Su ko yeneen commerçant yi daan dàq, mu ko daan jëlal paar. Daan leen wax naan leen moom moo tax muy ñëw fii. Meer boobu daan tax mu daan xuloog ñeneen ñi. Moom Jama mi nga xam ni ku timide la woon, waxam bariwul woon, daan xuloog nit ñi bay mer. Mu daan jëlal meer bi paar fu mu toll. Waxtu yooyu ku ko gis muy xuloo foog ni dafa am lu mu bokk ak moom. Loolu noonu yëpp mu ko doon def ndaxte dafa amoon ci moom yërmande. Foogoon ni amul woon ay mbokk, wante tamit amul woon ku ko jàppale. Commerçant yi doon ko wax naan ko wérul, ndax rek ni mu fonkee woon dof bi, ni mu ko daan jàppalee, wante tamit di ko jox lekk fu mu toll. Wante moom da daan muñ di ree, doon leen tontu naan leen dof la wante nit la comme ñun, day am ay bëgg-bëgg di xiif comme ñëpp. Mu dem ba waa marché bi mere woon ko ci loolu. Ñenn ñi daan ko xas di ko saaga, ñi ci des doon ko wax naan ko doomu dof bi, xam naa ni dinga mujjee ko moom. Saaga yiñ ko doon saaga noonu doon yokk bés bu sàkk. Saay su wàccee ba xëy si waat daan fekk xale yi yàq taabalam, wante moom daanul wax dara, da daan jënd ay pontam daajalaat ko boppam. Saaga yiñ ko daan saaga noonu daan yokk bés bu sàkk. Mu amoon ñu daan romb di ko xool, daan yëngal seen bopp. Ay client am doon wàññeeku ndax dof gim doon toogal. Wante Jama gëmoon Yàlla, toog benn place, daanul woon wax dara. Parfois dof bi da daan toog ak Jama di waxtaan ak moom ci ay voyage am, doon waxtaan ak moom ci li mu dundoon te daanul tudd pale bi, doon ko wax ay noonam ak lu baree bari. Jama daan tee ay loxoom doon ko encouragé. Mu foogoon ni lim doon wax noonu ay waxi dof dong la, wante mësu ko woon a manque de respect, te tamit mësu ko wax ni lim doon wax noonu dara nekku ci woon dëgg. Parfois dof bi daan toog ak moom di ko laaj ay question yu nite. Mu amoon benn bés Vanessa laaj ko ne ko lan nga bëgg ci sa àdduna. Jama defoon tekk xawoon a jaaxle ci question am, wante mu tontu woon ko ne ko jàmm ak salaam dong laa bëgg. Ren Vanessa yëngaloon bopp bi, jaaxle woon lool, ndaxte moom instant yooyu xaarul woon tontu googu. Mi ngi doon xaar mu wax ko ne ko alal gu baree bari laa bëgg, oto yu rafet wala ay takkaay wala sax ay matériel yu cher. Wante Jama waxul woon dara ci lu mel noonu. Moom li mu bëggoon leen dong la woon, muy jàmm ak salaam. Bañ ci tegaatee ay fan yu baree bari, mu amoon benn bés dof bi nekkoon di dox, yaramam feebloon lool. Waxtu yooyu mi ngi feebaroon feebar bu méttee metti. Li ko waraloon mooy dund gu metti gim doon dund ci dëkk boobu, ay desit yim daan lekk, wante tamit dox gu bari gim daan dox. Ba mu doxee ba yegsi ci Jama taabul bi mu doon jaayee, mu daanu woon ci suuf banqu di lox lox yu méttee metti. Waxtu yooyu Jama bàyyiwu ko woon xel, ndaxte instant yooyu mi ngi doon jaay ay client. Instant yooyu meer bi nekkoon di nooyu nànk, wante tamit mu tàmbale woon di wàcc wàcc yu méttee métti. Nit ñi nekkoon di ko romb faale wuñu ko woon. Ñenn ñi di ko daw bañ mu wàll leen. Ñi ci des doon wax naan bàyyi leen ko foofu mu faatu benn yoon, ñun ñëpp ñu am jàmm. Jama ba mu jaayee ay client am ba pare bay dem bay toog, ci la gisee action boobu. Waxtu yooyu xolam mel ni luy dagg. Ci la gaawantuwee jóg jubali ci moom. Ba mu yegsee mu nekkoon di làmb yaramam mi nga xam ne mi ngi tàngoon jër. Mu yëkkati woon meer bi teg ko ci kawam. Pourtant wàccu yi ñi ngi taxoon ci ay yéreem, wante faalewul woon loolu. Instant yooyu noonu mu nekkoon di yuuxu ku koy wallu, wante kenn lijjantiwu ko woon. Waxtu yooyu lay doog am lu ko metti ci nit ñi nekkoon ci marché bi. Meer bi nekkoon di ko xool jaaxle woon lool. Xool yooyu meer bi nekkoon di ko xool taxoon xolam tàmbale woon di tooy. Jama amoon yërmande lool ci moom, ay rongoñam tàmbale woon di tuuru, bari woon lool. Mu continué woon di yuuxu wallu ba baat bi tàmbale woon di dee. Wante kenn ñëwul woon, au contraire dañ ko doon moytu di ko sori. Mu góorgóorlu woon fexe ba jug ak meer bi, fomp wàccu gi taxoon ci moom ba mu set wecc, jël benn taxi waxaale ak moom, yàggoon fa lool. Bañ ci tegaatee lu ëpp benn waxtu yooyu, mu amoon benn taxi bu leen jël yóbbu leen ba hôpital. Mu fayaloon meer bi néeg bi mu nekkoon ak liñ ko fajee, wante tamit mu jëndaloon ko xaaju ordonnance yi nga xam ne dafa xawoon a cher. Ba mu jëndee loolu noonu yëpp dara desete ko woon, amul woon sax li mu lekk bés boobu. Guddi gi ba mu jotee mu toogoon ci néegam moom kese, mu doon lekk ay carottes yu wow yi nga xam ne mi ngi ko jëndoon ci bërki démb sa.
Waxtu yooyu mu waroon na xalaat boppam ndax lim doon dundee instant yooyu, wante mi ngi doon xalaat mère bi, doon ko ñaanal mu tane ci jàmm. Ba ñu xëyee ci suba ci ay fajar yooyu, Jama xëyul woon. Mi ngi demoon hôpital toog ci wetu mère bi, doon ko toppatoo bu baax, di ko sexal garab gi, di ko jox ndox mu naan. Su mère bi nelawee mu daw dem lal taabalam, jaay ba guddi mu wàcc, jëndal ko reer gu yam ci astuut gi mu amoon. Su mère bi lekkee ba pare bay nelaw, mu tëdd ci wetam, mu nelaw ak moom, biiram daanul am dara. Loolu taxoon biir bi nekkoon di jooy ba bërsëg. Bañ ci tegaatee ay 5 fan yooyu nga xam ne dof bi tane na, ay fajar yooyu mu toogoon ci lal bi xool ndaw si ne ko: "Est-ce que mën naa xam lan moo tax nga may defaral lii ni mel?" Jama tontu ko ne ko: "Mën naa am li may fàttali sama yaay moom moo tax, te tamit bés dina ñëw mun naa am man it ma soxla lii ni mel." Mère bi ba mu déggee loolu mu gënoon a jàpp ndaw si, ba pare mu nekkoon di accélérer test gi mu doon def ndaw soosu. Bés yi di dem, dof bi tàmbale woon di agressif. Mu nekkoon di saaga ndaw si naan ko: "Amoo benn njëriñ, danga taayal." Doon ko xas naan ko nit ku ñàq nga, doon ko wax naan ko dafa réew ak yooyu noonu. Wante Jama daanu ko woon tontu ci dara. Mu meloon ni cër gi waxtu yooyu sax la ko ko daan gën a jox. Parfois mère bi daan ñëw ba ci moom di ko gëdd, daan ko laaj xaalis gu bari, wante Jama da ko daan jox lim daan yor. Mère bi sànniwaat ko ko, daan ko gën di xas. Mu ko doon wax naan ko: "Danga soxor, li ma lay laaj sax mënoo ma koo jox. Yàgg yeneen nit yi may romb di ma saaga ote woo leen dara. Est-ce que sax gënoo leen bon?" Jama waxtu yooyu kanamam da doon triste lool. Mu daan sentir mer gu jéggi dayoo ci xolam, wante daanu ko tontu. Parfois mère bi da daan jékki-jékki raar ay fan yu baree bari. Su ñëwaatee, yére yi mu soloon gënoon a tilim, teg ci yaramam bi gënoon a faible. Saay su daan def loolu ba ñëw ci ndaw si, Jama da ko daan jàppale yóbbu ko këram, sang ko ba mu set, solalaat ko ay yére yu rafet, may ko mu lekk ba suur, mu koy doog a bàyyi mu dem. Yeneen commerçant yi doon ko wax naan ko: "Mère bi soo ko moytul dina la daaneel." Wante moom da daan eggale lim daan def, daanu leen lijjanti. Mu amoon benn ngoon dof bi toog ak Jama ci marché bi. Mu waxaat ko wax ju leer nañ ñi ne ko: "Dofuma, jinne jàppuma." Jama ba mu déggee loolu mu toogoon defoon tekk di xalaat. Mu muñ rey jël benn banaana bu mag tàllal ko ko ne ko: "Yaay booy, lekkal ba pare ñu doog a yeggale sunu waxtaan." Mère bi gënoon a nekk di ko xool wante tamit di ko jàng. Ci la jëlee banaana bi yeggale waxam ne ko: "Am naa benn doom bu góor, mu nekk nit ku baax, ku am yar ak teggin, respecté jigéen, nekk nit ku puissant, ku ñëpp xam ci dëkk bi. Même yow sax xam naa ni war nga koo xam. Mu nekk góor gi nga xam ni jigéen yi ci boppam ñooy topp ci ginnaawam. Ku ci nekk ci ñoom ñi ngi rêvé pour sama doom takk leen. Wante man bëgguma mu takk ñooñu ndaxte xamuma seen jikko. Yow mi laa bëgg mu takk def la soxnaam." Jama nekkoon di muñ di ree. Mu nekkoon di ko ree ree gu yaru teg ci tontu ko ne ko: "Amul benn problème, dinaa la defaral li nga bëgg. Bul am dara looy xalaat, xamal ni sa doom jooju man maay doon jabaram." Instant yooyu noonu Jama mi ngi foogoon ni mère bi da doon rêvé noonu. Mu waxoon waaw pour rek mu am mbégte ci xolam. Ci la ko dof bi waxaatee ne ko: "Man nit ki ma gën a bëgg ci nit ñi mooy nit ki respecté kàddoom." Wante Jama mi ngi ko tontoon ne ko: "Amul benn problème, bés boo ma indilee sa doom dinaa sëy ak moom, yaay booy." Mère bi ba mu déggee Jama li mu waxoon noonu mu amoon mbégte lool. Teg ci li mu waxoon noonu soxna si chaque jour mu nekkoon di ko ko rappeler, doon ko wax naan ko: "Yow laa bëgg sama doom taq la." Mu daan wax loolu bés bu sàkk, daanu ci sonn, daanu ci tàyyi. Jama ci côté moom it daan ko tontu waaw bés bu sàkk. Mu daan muñ di ree def ko siñu waaw, xoolil ko benn banaana jox ko ko. Daanul bëgg mère bi am lu ko naqari, bëggul woon mu mer benn yoon, wante tamit mësu ko woon a wàccee. Mu bëggoon ko lool, jàppee woon ko comme yaayam bi ko jur. Ren Vanessa mi nga xam ne mi ngi nëbbatu woon ci yére yu tilim yim daan sol, mu doon jouer rôle dof pour am li mu bëgg. Waxtu yooyu xolam mi ngi doon féex bu baax a baax. Mu tàmbale woon di sentir ci xolam li nga xam ne gëjoon na koo sentir. Mu nekkoon mbégte mi nga xam ne gëjoon na koo dund depuis ba fi jëkkër ji nekkee. Mbégte gi mu amoon noonu instant yooyu noonu du Jama lim ko gëmoon, wante mi ngi nekkoon Jama lim ko boole woon ci boppam, gëm ko teg ci bëgg ko te triché wul woon. Mu amoon benn bés instant yooyu nga xam ni Vanessa defoon na lépp lu mu mën pour merloo ndaw si, wante Jama mësul woon a réagir. Ci la amee benn idée bu ñëw ci boppam pour merloo ko. Bés boobu ba mu ñëwee ba ci wetam fi muy jaayee, nuyu ko woon. Mu ñëw taxaw jàkkaarloog moom di ko xool façon kanam gi. Jama nekkoon di ko neexal wante mère bi faalewu ko woon. Ci la xoolee benn banaana bi gënoon a mag ci taabal bi jox ko ko. Mère bi fel loxoom ba lekk gi wadd ci suuf, teg ci tàmbalewaatoon di ko xas. Jama toogoon benn place defoon tekk, wàccee bëti ci suuf, kanam gi triste woon lool. Mère bi lim doon wax noonu yépp mi ngi defoon tekk noppi. Ci la ko Vanessa jékki-jékki wax benn baat bu ko metti lool ci xolam. Mi ngi ko waxoon ne ko: "Li nga nekk nit ku bon moo tax sa waajur bu góor bàyyi la dem yoonam." Ak mère bi lim ko daan mësa xas lépp, wax jooju noonu dong moo laaloon xolam.
Instant yooyu noonu tontu ko woon, wante xolam mi ngi doon metti bu baax a baax, ba sax ay rongoñam tàmbali woon di tuuru, bari woon lool. Vanessa nekkoon di ko xool, gënoon a fas kanamam. Instant yooyu noonu mu defoon tekk, noppi woon, bàyyi xasi doon ko jàng, wante tamit di xool lan la koy tontu, wante amul woon li mu bëggoon, ndaxte Jama instant yooyu noonu mi ngi génne woon mouchoiram di fomp ay rongoñam. Ba mu paree ci lim doon def noonu, mu kuul kuulam, jàpp ñaamburam. Ci la ko mère bi di doo ko jege see, te ay loxoom di ko baalu àq, teg si wax ko ne ko test bi ma la doon defaral jeex na. Xamal ni li ma la doon wax nii yëpp du sama xol laa ko tibbee. Dama la ko wax ndax dama la bëggoon a testé, xool ni ngay réagir. Wante man xam naa ne nit ku baax nga, jigéen gënu la, am nga dignité, am nga yar ak teggin, wante tamit nit ku baax nga. Jama instant yooyu noonu lim doon dégg ci mère bi jaaxaloon ko lool. Mu nekkoon wax yu nite yim doon wax noonu. Mère bi ci la jékki-jékkee jóg, talal ko loxo ne ko tey nag dama bëgg nga ñëw ñu ànd. Jama yëkkati bët yi xool ko ne ko fan nga bëgg ñu dem? Mère bi tontu ko ne ko dama bëgg ñu dem nga gis sama doom. Jama waxtu yooyu mu nekkoon di hésité, wante mi ngi gisoon ci bëtu mère bi dëggu, te tamit mi ngi gisoon ni instant yooyu noonu lenn rek la bëggoon, muy ànd ak moom. Waxtu yooyu Jama amoon lim doon sentir ci xolam te mënu ko woon a expliquer. Mu foogoon ni instant yooyu noonu mère bi day déliré ba léegi, wante cër gi mu ko joxoon moo taxoon mu bañoon koo gàntu. Ci la jëlee benn muus bu ndaw def ci banaanaam yi ko dese woon. Mère bi jàpp loxoom, ñoom ñaar ñu nekkoon di dox ci marché bi. Fu ñu romb nit ñi nekkoon di leen xool, jéppi woon leen lool. Ba ñu doxee ba yegsi ci tali bi, mère bi arrêté woon benn taxi, waxoon ko fu mu jëm. Borom taxi bi waxoon ko prix, nekkul woon sax di waxaale. Ba mu demee bay dugg, Jama tey yéreem ne ko yaay booy, taxi yi mënuñu ko fay, dafa cher, nañu jël kaar yu ndaw yi ba yegg fu ñu bëgg a jëm. Taximan bi taxaw gi mu taxawoon foofu tàmbale woon di yàgg ci moom. Mu wàccee woon vitre otom pour wax leen ñu gaaw, wante ba mu gisee mère bi mu xawoon koo xàmmee, ci la defaree toogaayam, tourné waat te volant otom. Mère bi tourné ci Jama ne ko dugal ñu dem balaa ñuy tardé. Jama dugg toog ci wetu mère bi, wante instant yooyu fit bi toogul woon. Mu nekkoon di wax ci xelam naan ay man ci lan laa dugg nii. Waxtu yooyu mu gënoon a nekk di hésité. Oto bi lum doon gën di dem, fit bi di gën di yëngu. Instant yooyu noonu mu doon xalaat nan lay fayee taximan bi. Oto bi nekkoon di dem, di traversé quartier yi, dugg ci banlieue bi, di dem ay waxtu yu bari. Mu yegg si woon ci ville yi nga xam ne musu fa woon a teg tànkam. Dëkk yi rafetoon lool, bari woon ay kër yu rafet ak ay immeuble. Moom Jama lim doon gis noonu waroon a tax mu kontaan, wante mi ngi ko remplacé woon ak tiit gu jéggi dayo. Mu muñ ko muñ, mënatu ko muñ, mu tourné ci mère bi ne ko endroit bi ñu nekk nii nekkul jëmukaay ci nit yu mel nii man. Wante mère bi tontuwu ko woon, da doon muñ di ree rek. Bañ ci tegaate ay tuuti simili yooyu, oto bi yeggoon ci benn bunt bu mag a mag. Mu amoon ay garde yu bari yu taxoon foofu di ko garde. Jama ba mu gisee ni oto bi arrêté na foofu, mu jékki-jékki aj nooyowam, gënoon a tiit. Mu tourné téye la ko oto bi di ko jéem a tijji, teg si doon wax naan yaay booy, fii mënuñu fee dugg. Soo defee loolu rek ñun ñaar ñëpp dinañ am ay problème yu rëy a rëy, dinañ ñu jàpp te dinañ ñu dóor. Man sax garaawul, wante yow mag nga, suñ la dóoree mën nga see ñàkk sa bakkan. Mère bi génnee xaalis gu baree bari fay ko chauffeur bi, teg si ne ko jërëjëf. Ba ñu génnee si biti, Vanessa tee loxo Jama bañoon mu daw. Mu waxoon nànk ne ko nañu dem, duma mës a bàyyi kenn di la indil benn problème. En tant que maa ngi ci sawet, jàmm rek ngay am, te giñ naa ni bés ni ki tey sa dund dina soppeeku. Jàmm ji nga doon wax ni moom nga bëgg dinga ko am. Moom mère bi avant muy ñëw ci palais bi woo na homme de main boobu ñuy wax Baba Gallo. Mu nekkoon nitam, daan xam secret wam yépp, nga xam ni ñoom ñaar ñoo tegoon plan bii nii di daw. Ba mu ko woowee mu waxoon ko lépp, teg si ne ko tey laa war a ñëw ci palais bi, dama bëgg nga nekk ci wetu bunt bi, nga xam ni garde yi suñ ma xàmmeewul dinañ ma mën a bàyyi ma dugg, te tamit ci biir palais bi bëgguma kenn ku ma téye. Ba ñu yegsee ci bunt bi, garde yi tijjil leen ñu dugg ci biir. Ñu nekkoon di dox ci jardin bi, yoon bi guddoon lool, wante tamit rafet ba jéggi dayo. Jama instant yooyu noonu mi ngi amoon mbégte lool ci lu rafet lim doon gis noonu, wante tiit gi mu tiitoon instant yooyu noonu moo ko ëppoon doole. Moom pourtant garde yi ubbil nañ leen bunt yi ba ñu dugg, wante ba léegi jëliwul woon ni mère bi mu àndal nii moom mooy kan. Instant yooyu noonu mu doon dox, xelam dalul woon. Chaque instant mi ngi tourné di xool ginnaawam, di xool na xam am na ñu nekk ci ginnaawam bëgg leen a jàpp. Ren Vanessa tàmbale woon di joxati rasta yi nekkoon ci boppam di ko sànni. Mu nekkoon di doxaale, génneewaale benn mouchoir di fomp kanam gi. Ba mu defee li ni mel ba pare, nit ñi nekkoon foofu tàmbale woon di ko xàmmee. Garde yim doon romb doon ko sukkal, teg ci doon ko wax naan ko ren Vanessa dalal ak jàmm ci palais bi. Jama instant yooyu noonu mu jaaxle woon lool, wante ba léegi comprendre woon li xewoon noonu. Ba nga xamee ni dugg nañ ci biir palais bi, servante yi rangalo woon foofu bari woon fa lool. Ñoom ñëpp nekkoon di ko sukkal di ko nuyu.
Teg si wax ji leeroon nañ ñi ñu nekkoon doon ko wax naan ko dalal ak jàmm ci sa biir palais royal, Reine Vanessa. Jama déggoon loolu jaaxle woon lool. Muy doog a xam nit ki mu doon àndal temps yi nii yëpp moom mooy kan. Ni mu doon doxee noonu mu jékki-jékki taxaw. Ay tànkam bañ meloon ni bëggatul woon a dem. Instant yooyu noonu mu meloon ni ku lafañ. Si la jékki-jékkee sukkee ci suuf tàmbalee woon di jooy jooy yu méttee metti.